Te mu nekk lu jëm ci wàllum dette bi nga xamante ne FMI la mu jàpp mooy que ne il faut mu am benn accompagnement boo xamante ne sur leur avis ngir Sénégal jëfandikoo ko ngir ñu mën a xool nu ñuy génnee ci situation économique. Moo tax ca diwaanu Assemblée nationale, député yi daal dinañ di préparer benn résolution de loi ngir contredire li ni mel. Naka nga jàngatee la position ferme de Ousmane Sonko? Parce que mot na 6 mois lii defoon na fi actualité, ñu ne maanaam dañoo bëgg a xoolaat jooyanti mbir mi, mais le premier ministre keroog la dem fële nga xamante ne, j'espère discours bi amaloon, je sais pas, mais ci pays arabe bi la mu wax ne du nangu benn yoon maanaam FMI di dugal loxoom maanaam ci économie réew mi, parce que ingérence la. L'acte de ces députés yi là, les propos de Ousmane Sonko traduisent en loi à tout moment, moom la ñu gis ces derniers temps. Naka nga jàngatee li nga xamante ne maanaam FMI li mu bëgg ci réew mi pour mu dox, les députés de Pastef en disent niet pour que ne ñoom ils n'acceptent pas à cela?
Xam nga Cheikh, xam nga bu ñu waxee projet de loi pour la restructuration de la dette, xam nga c'est ça que tu dis, non? Xam nga li am ba des mooy que ni ñii assemblée, nee naa la cette majorité mécanique là, ay mécanicien la yoo nga xamante ne dañu faa nekk justement pour défendre seen waa ji. Loolu mooy seen njëriñ. Xam nga man mënuma concevoir, Cheikh, dans un pays fii Sénégal léegi heure bu seen nit ki bëggee dara, bu nekkee loo nga xamante ne xëy na mënta am wala day xaw a jafe, ñoom nelaw ba yeewu neex la ñu ne dem biir assemblée pour voter li nga xamante moo seen ay loi. Léegi wax ji mooy que ni lan moo tax ñoom ñii bëgg a, lan moo tax ñoom ñu bëgg a jël li nga xamante ni moo nekk seen majorité parlementaire, bëgg koo jàpp di ko tam def ko doon moo nekk seen outil de lutte boo xam ne lépp lu ñu bëgg a jaar par force dañ ko fa jaar rek ngir waxtaanee ko. Waaye léegi dañu war a xam ne, Cheikh, le peuple est souverain, te Sénégal yenn saa yi dañu am wàll ci li nga xamante ni mu ngay am. Gis nga dëkku métti bi, ñoom yëguñu ko, seen ay mbokk xëy na ñu gën a jege yëguñu ko. Ñi nga yëg mooy que le Sénégal lambda ko yëg mooy man mii, mooy yow, mooy ñun ñi nga xamante ni si ñoo nekk ci nii di xëy di taaba taaba bëgg ñaar benn toñu.
Dëgg la de.
Ñun ñoo yëg dëkk bu metti bi. Mais ñoom ñoo seen ay V8, yor seen ay 4x4, yor seen ay 8x8, lépp loo nga xamante ni si nii bëgg nañ ko, am nañ ko. Waa léegi lii bu xawee ci réew mi, det ñu ni det ab det dafay am det kese, te lii lépp ñoom ñoo ñu ko yóbbee. Amaana bu téye woon làmbañam bi, lu ñu dal du ñu dal. Moo fi xëy wax ñu fi ay waxu det kese, wax fi lu ne ba mu neex ko. Après ñu dikkaat ñu ne mbir mi fi mu toll faaw ñu def la restructuration de la dette. Ñoom ne loolu noonu du fi amee. Léegi du fi amee kay, yow maintenir sa position rek. Comme nee nga du fi amee, da ngay am fayda nga maintenir li nga xam ne moom moo nekk sa ay position. Loolu laa d'accord. Dirut ngay utiliser li nga xam ne moo nekk cette majorité bu Assemblée nationale pour ñoom ñu voter la li nga xam ne moo nekk ay loi pour la restructuration de la dette. Gis nga lii am. Cheikh Diba technicien la, dofut jinne jàpp ko, xam na lu baax, xam na aussi li nga xamante ne si moom moo bon ci réew mi. Damaa jàpp bu fekkente ni si dette, bu fekkente ni si nii restructuration de la dette bi moo gën ci réew mi, Cheikh Diba dina am noo nga xamante ni si dina fa taxawee. Bu dee nag gënu ci réew mi, gëm naa ne am na dina taxawee, ndax tamit moom ak Abdourahmane Sarr, lu mën a xew ak lu leen mën na waxal, ay borom xam-xam lañ ci li nga xamante ni si moo nekk wàllu économie. Xaw ma politique moo leen jàpp, xaw ma yow moo leen màtt, xaw ma dañ leen a piqué, xaw ma leen daal ci diggante bi ba tax na boobu ba léegi mënuñoo fexe ba génne Sénégal ci tooxuroonu économie bi moom ci lañ nekk. Waaye si li war a xam mooy que ni assemblée mën nañu war a def, Cheikh, benn moyen de lutte politique warut a nekk. Booy xool demee na loolu moo fa bëgg a xam. Yow mën ngaa jóg barki Demba Ndiaye nga ne da ngay dugal benn loi pour li nga xam ne moom moo nekk modification de l'article L20 L30.
L29 30.
Ñuy wax pareeguñu, société civile dem di waxtaan ak ministre de l'intérieur, bu ko defee moom au moins mën a dajale ñi nga moo nekk way ku jegi. Pareeguñ ci loolu, yow nga dem ngeen say député xeet ba mu neex la ñu ne waaye pour soutenir le gouvernement, pour soutenir le premier ministre, dañuy dem assemblée voté fa benn propos, yóbbu fa benn proposition de loi boo xamante ni si pour soutenir le gouvernement pour anti restructuration de la dette. En tout cas lu mën a xew, ngeen yëg ko ngeen ñàkk ko yëg, Sénégalais sonn nañu. Sénégal ñu yuuxu wuy wallooy, wuy wallooy googu nag dëgg liñ caa war a jàppale. Bu ngeen mënta jàppale Sénégal ci wuy wallooy googu, wax dëgg Yàlla, mais sax député yoo nga xamante ne amuluñu benn njëriñ, mel ni ay pion, loolu nekkul dañuy xëy ba mu neex la ñu lii la ñuy def, bëgg ko jaaree bu utiliser majorité parlementaire fu leen neex. Man je pense que wax dëgg Yàlla, Cheikh, député yi mel nii, lu mel nii ci dëkk bi musuma koo gis. Musta am.
Waa kër Macky Sall, lu leen yeb yeb yeb, lu leen jël arrogance arrogance, lu leen waxal déggoo poser proposition de loi pour parce que pour diw daa bëgg a def nangam pour mu def ko, loolu amul woon. Li am assemblée ni Cheikh mu ngi doog am assemblée. Man je pense que ko tànnal leen dul tëbbi miir. Proposition de loi mat amul askan wi buñ leen fi tegee askan moo tax ndax bu bañ ba ni pincum ndawi réew ma, yéen ñi fa nekk, yéen a fa nekk askan, yéen a war a nekk suñuy bët, yéen a war a nekk suñu tànk, yéen a war a nekk suñu loxo, yéen a war a nekk suñu lépp. Waaye day mel ni ñoom daal, au lieu liñ leen dénk muy askan moom fa nekkal, dañoo dem nekk fa bëti kaneen, nekk fa tànku kaneen, nekk fa loxob kaneen. Ce sont des députés d'un homme politique, mais pas des députés du peuple. Léegi nag bu ñu Yàlla dénkee loolu, on est mal barré. Mais nag mënut woon a ñàkk, ndax il va falloir que ñu mosal ñu xool ba xam li ñu doon wax lépp fan la ñu mën a jëm ak Sénégalais. Mais les urgences, et encore une fois je le dis et je le répète, les urgences sont ailleurs. Te bi assemblée am na lenn lu waroon def lu nekk fi naan day dugal ay yeneen proposition de loi. Lu tax mënuñoo def ay proposition de loi pour foo ko mooy ñu wàññi ko? Mënuñoo def ay proposition de loi pour justement wala boog ñu wax président mu def décret pour ñu wàññi li nga ne moom moo nekk salaire directeur yi, wàññi salaire li nga ne moo nekk salaire ministre yi. Mënuñu woon def ay proposition de loi pour la réduction drastique du train de vie de l'État? Xanaa loolu moo ëppoon solo foofu. Am na ci leneen lu fi nekk lu ñu waroon a gën a taxaw, lu dul nekk fi une deux trois rek, bu seen grand bi yuuxoo ñu jug jàppale ko, tëpp tëppal ko, tàpp tàpp ko, ni ko dinañ ko gérer. Pour lan la?
Ok, proposition de loi bi, est-ce que jàppoo ne aji mun na doon benn blocage boo xamante ne FMI dina gën a, maanaam waxoon nañ ne mois de juin, notamment sama confrère wala suñu confrère Cheikh Yérim Seck mun doon wax ne am na yaakaar juin 2026 financement yi dugg. Mais bu fekkee ne le premier ministre Ousmane Sonko daa waxoon bu benn ministre génn ci réew mi, ñu gis premier en exclusivité ñaari ministre des finances ñoo njëkk a génne, muy Cheikh Diba ak Abdourahmane Sarr. Léegi de ce fait ñu demoon ñëw waxtaan ak Kristalina Georgieva bi ñibbisee ñu wax ne am nañ yaakaar ci mbir bi. Le lendemain ñu gis ñu dugal proposition bi. Est-ce que du benn blocage indirect boo xamante ne Cheikh Diba avait dit que am na yaakaar ci li mu dem ci diwaanu FMI?
Xam nga ñoom buñ la ne am nañ yaakaar, am nañ yaakaar, loolu ay wax la rek. Cheikh Diba 2024 ba tey mu ngi daan am naa yaakaar.
2024 ba tey.
Mais ñaata doon dem ci FMI? 2024 lan toog. Boobu ba léegi heure bu Cheikh Diba demee ñëw mu ni la am nañ yaakaar ci léegi moo nekk nouvel programme d'aide. Cheikh, gis nga dañuy sonal seen bopp rek, mais fii ak andiwuñu ay preuve ci dette cachée bi ñu toog wax ko.
Dina leen saf sàpp.
FMI du mus a demee ko koppar pour Sénégal. Te sax li ñu war, li ñu umpale mooy que ni ñii di tërë di wax, li ñu umpale mooy que ni FMI joxewul xaalis. Ñoom li ñu soxla mooy que ni signature FMI justement pour mën a am ay garantie, ndax yeneen partenaires yi ak ñi nga xam ne moo nekk yeneen bailleurs internationaux yi, Cheikh, wóolu leen ngir mën a investir ci wala ngir mën a ñëw def seen xaalis. Loolu bu ñu ko xamoon mu leer. FMI ñëwul nga di leen jox xaalis naan ma leen de bokkal 1000 milliards, ma de bokkal naam. Non, non, loolu amul. Signature FMI la ñu soxla. Léegi li am ba des mooy que ni ñoom ñi tooxi doonu ko ñu digal Sénégal, faw ñu leeral li nga xamante ne si moom moo nekk dette bi, fan la Macky Sall jaar ba li ñu war a leeral mooy que ni fan la Macky Sall jaar ba def dette cachée bi, nan la def ba dette cachée am ci ak yeneen, loolu la ñu war a leeral. Mais yow mi toog wax sa dette cachée, tu es incapable d'amener des preuves palpables, concrètes sur la table, ba pare bëgg FMI di la jox koppar. Cheikh, loolu da ngay nax sa bopp.
Day doy waar.
Wax nañ la fii lan la mooy la fii ba 2026 FMI du demee ko. Waxul ni FMI dina am nañ yaakaar. Ñaata dem fa juin yaakaar naa. Dem fa avril, dem fa août, heure bu ñu fa demee bu ndikkee ne ni wee am nañ li nga xamante ni si moom moo nekk ay mbir, am nañ ay waxtaan yu constructive, yu productive. Yaakaar naa ne bii da ñëw heure bu xëyee gàddu seen ak mer gàdd dem ci buntu FMI wax foofu noonu ba sonn tërër yi FMI bu yenn saa yi mu ñëw fii nii wala nday ci yeneen dëkk yi. Boobu léegi mënu gën a am li nga xamante ni si moo nekk ab programme d'aide. Gis nga Cheikh, mag du caaxaan. Fekk génnewuñu les preuves ci dette cachée bi, mënuñoo mu saka muccet ba FMI defal leen li nga xamante ni si moom la ñu bëgg. Beneen bi des mooy que ni fi la nekk naan FMI daf ñu bëgg a imposer la restructuration de la dette. FMI imposé wul kenn restructuration de la dette. Ñoom ñoo jóg ni tapet fële ñëw naan FMI moo ñu ko imposé, léegi ñun defuñu restructuration de la dette, jaay guerrier di jaay yu kenn xamul. Man je pense li ñu war a def mooy que ni actuellement mooy xool ñi nga xam ne ñoo nekk ay économiste, ñu laaj leen xalaat. Mais Cheikh, dans ce pays, tu as Madana Kane, un économiste boobu ñun ñëpp nangul nañ ni boroom xam-xam la. Madana ñëw jox la li nga xamante ni si moo nekk solution ci ñeel la restructuration de la dette. Waaye léegi doo ko appliquer.
Mais problème mooy, Cheikh, mooy que ni man li ma gëm sa parti là, wax dëgg Yàlla, man je pense que ñoom ils sont pas envie de développer ce pays, parce que si l'envie était là de développer, si l'envie était là de rendre les Sénégalais heureux, man je pense que vraiment war nañoo mën a jël ci li nga xam ne moo nekk ay xalaatu Madana Kane ñi mu teg sur la table pour utiliser ko. Docteur Mohamed Ben Diop jox na leen fi solution pour li nga xam ne moom moo depuis le début, jox na leen solution ci li nga xam ne moom moo nekk situation économique bi. Hamidou Thiaw jox na leen fi solution ci la moo nekk situation économique bi, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ma mënoon lim ñu bëri ñoo nga xamante ne ku ci nekk apporter nga sa solution ci li nga xam ne moom moo nekk mbirum problème économique. Mais problème mooy que ni ñi fi nekk xamuñu, dégguñu te nanguñu ku leen xamal. Li ngeen war a def mooy que ni appliquer les conseils de Madana Kane, appliquer les conseils de Hamidou Thiaw, appliquer les conseils de docteur Mohamed Ben Diop et se taire.
Noppi.
Waaw.
Jërëjëf.
Mais xamuñu te kenn du leen conseiller.
Ah, loolu de ci xeetu rëy la bokk. Jërëjëf. Dañu ñëw ci beneen actualité aji muy.